Tey ku ci nekk, en tout cas ci gox yi yaa ngi génn bi baax, gis nañu waa Kaolack, en tout cas ñoom tamit ñu génn. Ndax du benn côté peut-être manque wala ñàkk waxtaan ak ñoom du indi jafe-jafe, waaye ñoom tamit est-ce que comprendre dañ dëgg-dëgg li nga xam ne moom la gouvernement bi daal di bëgg?
Non, xam nga Khalifa, nañu waxante dëgg. Mënoo jënd Jakarta 400 000 ou 450 000 et mënoo fay 50 000 pour réglementer ko. Nañu waxante dëgg. Am na yenn yoo xamante ni bii nguur waru cee dellu gannaaw. Mais bu mu ko defee itam doole na dem waxtaan ak ñoom, parce que ndaw yi doon manifester Casamance ak ndaw yi doon manifester Kaolack, dañu jotul la bonne information. La bonne information, parce que ndaw li boo ko waxee ni ko yow bàyyi da nga jënd moto 400 000, ñu laaj la 50 000 pour sa moto bi valable. Et boo seetaanee kii, maa ngi seetaan débat bi nu mu tuddee ci waay, xëy na dinaa ko fàttaliku balaa may jeexal, muy expliquer même point bi ma doon soulever démb ci wàllu nan la ñuy réglementer livraison ba nit ki bu nekkee ci métier doon livreur ñu mën ko reconnaître, mën a reconnaître métier bi nga xam ne ci la nekk. Donc gouvernement bàyyi na leen xel. Tey Jakarta dañ ko boole ci les nouveaux métiers parce que dafay permettre jeune bi mu maanaam lu utal boppam liggéey. Mais ci bi mu utal boppam liggéey, dafa bu mu fàtte ni métier bi mu utal boppam nekkagul métier bu existoon boo xam ne dañu ko réglementé ci anam bi mu koy defee. Donc nag pour ñu mën ko réglementer, dafa am ay chartes yu muy jaar. Techniciens yi daañu ci waxtaan, daañu ko def benn loi, daañu def benn cahier de charge, daañu am ay accords yoo xam ni ci la ñuy protéger ki ciy liggéey, mais en même temps teg ay chartes yoo xam ne moom itam du xaabaabal. Lépp loo gis dafa am charte, dafa am yoon. Lan moo tax gendarme bi di la jàpp ci kaw tali bi pour contrôler la? Parce que dañu ni yow oto bi ngay dawal ci kaw tali bi nii nga ko war a dawale, boo mandee doo ko dawal, boo gëmmantee doo ko dawal. Sans compter waru ci def lu ëpp lim bi ci nekk, sans compter waru koo dawal te fekk amoo permis bii. Autant ci ay points yoo xam ne mooy tax gendarme bi am droit contrôler la. Mais droit boobu mu am ci contrôler la mooy wane ni kon am na lu ñu teg comme ay charte yoonal ko boo xam ne yow moo lay protéger, mais en même temps moo jox ki lay contrôler droit pour mu contrôler la. Mais Jakartaman loolu lañ leen demandé parce que c'est un métier boo xam ne ñoom ñoo ko créé, ça n'a jamais existé. Mais comme existe na léegi, ñun leen kon kaay leen ko réglementé. Métier mu dawal voiture musta am këyit.
Déedéet.
Mais dëkk yi nga xam, ah kay.
Fii Sénégal.
Ah kay.
Ok.
Dëkk yi nga xam ne yépp dawal voiture dafa amoon doole, comme Mbuur, comme Tëngéej, am na lu dox diggante mairie bi ak dawal ko voiture yi ñu koy fay. Bu la police municipale jàppee laaj la këyit, boo ko amul dañuy jékki-jékki xëy def journée opération. Da nga doon dem commissariat bu Mbuur fekk fa 100 voiture ak fas. Wala ñëw tekki loolu sa voiture ni lay yóbbul sa fas, parce que ñoom mënuñoo dundal fas yi. Si képp kuy exploiter li ñëpp bokk, am na looy bàyyi ci keesu réew ma. Loolu force la. Képp kuy exploiter li ñëpp bokk, am na looy bàyyi ci keesu réew ma. Li ngay bàyyi ci keesu réew mi, ministre bi a été très clair, Yankhoba Diémé, bi ñu ko invité RTS. Li ñu mën a maye, maye nañu ko. Li ñu moomul mënuñu koo maye, parce que numéro immatriculation muy mutation bi dafa am société bu koy def. Société boobu accord la ak gouvernement bu Sénégal. D'ailleurs mu nekk sax société boo xam ne toujours dama doon laaj ñu def ci audit, parce que bul fàtte ni Mansour Faye mi moo ko fi signé woon bi mu nekk ministre des transports. Ay étranger yor ko ba mu neex ko ñu jaay ko yeneeni étranger, yóbbu ay Sénégal yu bëri chômage, muy ndaw ñi nekkoon Colobane di defar ay numéro immatriculation. Bu la neexee ak 5000 francs chaque mois nga am numéro bu bees bu rafet. Mais léegi ñoom ñaata lañuy jaay seen plaque yi bu sa bos yàqu? Non seulement dafa cher, mais ay étranger ñoo ko moom. War nañu même xool, c'est-à-dire Sénégal ci ni ñuy waxee ni wàllu informatique daf ci avancé lool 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 lool, alors que yu ñàkk fayda yooyu yépp ay étranger ñoo koy yor di ko defar. Et li ci gën a graaw mooy tey sa permis de conduire dafa am ADN, mais c'est ADN boobu noonu tey ab étranger am na ci accès, am na ci accès. Waa Malaisie, ay Malaisiens ñooy ñëw pour defaral la sa ay permis de conduire wala sa ay carte d'identité wala sa ay même talon bi nga xam ne ci la ñuy defaree passeport.
Ay marché yi ñuy jox ay Sénégalais la ci bànneexu Macky Sall ci ay jamonoom, benn nit di ci gagné ay millions. Loolu état mënu ko gérer. Loolu état amul ay services yoo xam mën nañu ko gérer.
Bien sûr.
Donc jàpp naa ni jakartamaan yi dañu war a déglu kilifa yi, mais ñoom itam kilifa yi def la bonne information. Nañu def ay campagne publicité. Nañu wax nit ki bu amee Jakarta nan lay def. Boo demee ci gros ci kiy jaay, mu jaay la Jakarta. Li nga war a jëkk a def mooy mu jox la CMC. Boo jëlee CMC bi, fi nga koy yóbbu. Boo noppee dig nga fay nangam. Boo noppee fii da nga war a fay nangam, bàyyi nañu ko. Fii da nga war a fay nangam, bàyyi nañu ko. Léegi boo egsi ci immatriculation, numéro bi mooy moo lay coûter tant, carte grise bi moo lay coûter tant. Boo noppee nga dem daggi assurance.
Comprendre pour ñu comprendre.
Il faut que nguur gi def. Gis nga, ñu invité la ci débat nga détaillé, du publicité, du la bonne communication aussi. Bu fekkoonte woon ni toog wax dong dina tax lépp leer, kon métier publicité du existe. Il faut ñu def une bonne campagne publicitaire pour ndaw ñi comprendre. Benn beneen bi ci des, il faut ñu wàcc sur le terrain et wax ak ndaw ñi. Am na lu ma bëggul ah, te am na lu ma yéenewul nag aussi. Parce que bépp occasion bu mu doon rek, les détracteurs ñu ngi ci potox ndollu pour mën ko exploiter. Bu ñu gouvernement bi nag dafa mel ni dañu topp client bu ñu lëtt ay dégguma, nañu wàcc.
Erreur la de.
Serigne Gueye Diop maa ngi ko gis xaw ma fan à l'étranger, xaw ma ban rencontre. Alors dem ba léegi ñu wax sukkar si yokk nag, sukkar si manqué na, kenn gisugul benn jéego bu mu ci def. Gars yi foog ñuy génn. Xëy na mënoo nag nekk ministre, cuxu cuxu bu nekk nga génn, mais am nga ay direction yu mën a génn wax. Mais yow ci sa bopp aussi laaj na nga def ay précisions, comme ni ñu ko defee woon ci affaire fëgg jaay bi, nga génn wax ci affaire suukar si. Mais itam ministre bi jëm ci wàllu transport wax na, dem na RTS, mais nañ def campagne publicitaire boo xam ne dañ koy jàllale partout, ci bépp média ñu mën ko faa jàllale. Loolu mooy yoon te loolu moo jaadu. Am na foo xam ne bu ñu fa yegg mukk ak jakartamaan yi, parce que kenn souhaité wu ko, kenn bëgg ko. Te jakartamaan yooyu dañu bokkoon ci ñi doon góor-góorlu pour ñu indi changement Sénégal. Ki góor-góorlu nag ba indi changement Sénégal, forcé wul sa loxo, mais bëgg na nga koy déglu, te moom itam bëgg na dégg sa kàddu. Gouvernement moo nekk ci yoon. Ñii ñooy opposé wu lu ñu xamul, mais ku xamul da nga koy xamal. C'est ça, ki xamul da nga koy informer. Mais tey métier Jakarta mu ngi partout Sénégal, fépp la nekk. Donte woon ni am na ville yoo xam ne jaaduwul ñu fay saxal métier Jakarta man livreur mun na fa nekk, mais tey mënatoo ci dara, amatoo ci pexe, parce que client bi nga xam ne moom mooy demandeur bi, moom la ñu joxul BRT bu doy. Moom la ñu joxul dem dikk bu doy, moom la ñu joxul njaganjaay bu doy, moom la ñu joxul car rapide bu doy, moom la ñu joxul TER bu doy. Donc sénégalais boobu am na soxla pour liggéeyi. Alors li mu doon fay 500 la ci yokk, gis benn booy bu yor Jakarta, taf taf yóbbu ko fi mu soxla. Kon donc demandeur bi moo soxla cag-cag bi. Léegi loo ci mën, amatu ci pexe. Léegi nag boo ne dama koy réglementé, te ki ngay waxal ni ko dama lay réglementé déggul li nga koy wax. Day foog ni da nga koy arnaqué. Booy seen wax boobu loolu lay ñuru.
Boo leen déggee noonu la ñuy
Maa ngi maa ngi déglu vice président union nationale. Te gis nga li ci doy waar mooy dañu créer ay association, créer ay union nationale des jakartaman du Sénégal. Tey maa ngi déglu seen vice président bi muy wax, mais da ngay xam ni kii, parce que li mu wax lan la wax, moto bi ñu ngi ko amee 450 000, te li ñuy wax dañu koy jaay, dañuy jaay ay kayit. Non, da nga koy wax ni ko boo jëndee moto 450 000, mën cee yokkaat 50 000 pour moto bi valable.
Dootoo am benn jafe-jafe.
Doo am jafe-jafe. Parce que it nag suuf si ngay exploité, du man gouvernement maa ko moom, mais askan wee ko moom. Te kuy exploité lu ñépp bokk, dafa am looy bàyyi ci keesu réew mi pour ñu tabax ci infrastructure yu ñépp bokk. Voilà la réalité. Mais information bi jàllugul. Mais toujours ñoom jakartamaan yi nañu am ouverture, nañu am écoute pour wax ak kilifa yi, parce que ñoom ñoo nekkul ci yoon. Voilà la réalité, ñoom ñoo nekkul ci yoon. Lépp luy daw dafa nga am këyit, ñu réglementé ko. Donc nañu rejoindre kilifa yi ci réglementation bi, mais kilifa yi aussi nañu génn wax ak ñoom.
Daf ci am solo bu baax. Kon beneen point aussi muy ministre de l'Intérieur, en tout cas Jean-Baptiste Tine, nekkoon ca Ziguinchor doon waxtaan ak askan wi, maanaam fexe conscientiser leen. En tout cas moom, comme ni nga koy waxee, peut-être wàcc na ngir mën a waxtaan ak ñoom ci lu soxal immigration, ñu mën a toog fii ci dëkk bi, ngir au moins Sénégal, bu fekkee ñun ñëpp dañu bëgg ni dafa war a daal di avancer, ñu bokk ci li nga xamante ni moom mooy avancer loo réew mi.
Waaw, def na jéego bu am solo. Wax dëgg Yàlla, démarche boobu man jàpp naa ne ministre bi waru ci woon a wéet. Waaw, defe naa ni waru ci woon a wéet. Gis nga tey secteur yi nga xam ne yépp dañu war a impliqué wu ci xeex boobu bari nañu. Lool Xalifa, lool. Ministre bi yor lu jëm ci wàllu ndaw ñi war na ci impliqué wu. Ki yor lu jëm ci wàllu formation professionnelle war na ci impliqué wu. Ki yor lu jëm ci wàllu éducation war na ci bokk. Enseignement supérieur war na ci bokk. Affaires étrangères war na ci bokk. Forces armées sax war na ci bokk. Parce que ndaw yooyu tey ñu ngi def loo xam ni jëf-jëfu innocent la, c'est-à-dire que xamuñu, dañu xamul, dañu xamul. Bu fekkee ne ministre de l'intérieur moom mu ngi ci góorgóorlu, li mu mën a def mooy wax ndaw li ni ko boo awee fii ñu jàpp la, comme maa yor kaaraange réew mi te bëgg naa nga nekk ci kaaraange, yamal fii ak fii. Mais ndaw ñi dañu laaj ñu conscientiser leen. Fokk ñu conscientiser leen et tous les moyens sont bons. Bépp communicant, nañ ci impliqué kilifa diine yi.
Surtout.
Nañ ci impliqué kilifa diine yi, mais nañu traquer les bandits. Xam nga ñu ñuy bandits yi? Les convoyeurs de tous les côtés nag, les convoyeurs pirogue, les convoyeurs avions. Oui, les convoyeurs avions, Khalifa. Parce que mënoo wax ndaw li ni ko dama la yóbbu nga voyager voyage inconnu à une destination inconnue, te loolu tey ay nit ñu ngi ci lekk ay millions ak ay xaalis bu dul jeex, di ci am ay kër, di ci tabax ay biens, di ci dundal seeni ay njaboot. Voyage inconnu nga ni ndaw li, c'est quoi Nicaragua? Pourquoi Nicaragua nekk benn phénomène? Et kay mu wax la li gën a grave ci Nicaragua bi. Il y a des Africains yoo xam ne du ñu ay Sénégalais, yu dëkk Cameroun, yu dëkk Côte d'Ivoire. Déglu bu baax li ma lay wax, te kilifa yi nañ ci bàyyi xel. Ay preuves yu leer laa ci am ba xam ñu jiite agence yooyu. Am na ay Africains yu jóge Cameroun, yuy jóge Côte d'Ivoire, yuy jóge yeneen i réew, ñëw basé Sénégal, di waxtaan ak ay ndawi Sénégal, am yeneen Sénégalais yu ñuy liggéeyal, loué ay appartement meublé fii Dakar, di recruter ay ndaw yuy def immigration clandestine. À partir ñoom ci salon bi ñu toog am connexion internet la ñuy amee ay clients. Boo ñëwee verser leen 3 millions ou 4 millions, xam nga lu ñuy def avec ton passeport? Dañu lay yóbbu ci destination ci réew boo xam ni amul visa digganteem ak Sénégal. Dañu lay jële fii yóbbu la Addis Abeba, mbaa ñu jële la fii yóbbu la Malaisie. Boo jógee Malaisie, ñu jëlee la Malaisie aw loola Paris. Yow boo déggee Paris day ngand ci sa bopp, mais Paris doo wàcc, transit lay nekk. Wala ñu aw loola Istanbul, amoo visa, mais day ngand ci sa bopp, mais doo wàcc, transit lay nekk. Da ngay génn ci avion, dugg ci avion, amul problème. Comprendre nga? Te billets yi ñuy jënd ay billets fictifs la. Ñu jënd la benn billet ci internet bi, nga jóge fii dem Addis Abeba, jóge Addis Abeba wala nga dem Malaisie, wala nga jóge Malaisie dem Paris. Boo jógee Paris, transit la, nga continuer wàcc ci benn réew boo xam ne ci Amérique, moo xam nga wàcc Colombie, moo xam nga wàcc Bolivie, moo xam nga wàcc Équateur, moo xam nga wàcc. En tout cas fi ngay wàcc digganteem ak États-Unis, di nga traverser deux ou trois pays. Te boo eggee ci frontière ba, ñoom bu ñu lay yóbbu, Xalifa, bu ñu lay yóbbu, xam nga fan la ñuy yem ak yow? Ci fi avion bi di jeexee ak yow.
Pare nañ ci.
Fépp lépp luy voyage avion, ñoom ñoo lay taqaleel billet, te duñ la jëndal benn billet de. Bu ñu la wàccee fenn, par exemple Malaisie wala ñu yóbbu la Indonésie, fu ñu la yóbbu dañuy toog benn temps bu ñu mën a décrocher waate beneen billet bu yomb et envoyé waat la ko yow WhatsApp. Billet boobu ngay demaat aéroport, lijjantiwuñ yow escale bi ngay def ñaata fan la, escale bi ngay def est-ce que yaa ngi lekk. Alors bu fekkee da nga nekk ngaaka, xamoo nu mu demee, non seulement lekk réew ma dafa cher, te nga dem a jéem a dem jël hôtel, benn 2 millions bi nekkoon sa poche, balaa ngay quitter Jakarta wala Kuala Lumpur fekk jeex na pratiquement. Nga war a wàcc foo xamante ni bii kaar yi ngay dugg, bu ñu la jëlee frontière au Sénégal pour yóbbu la frontière au Mauritanie, nga foog ni dañuy jéggi ak yow, dañuy ñëw ba Saint-Louis taxaw ni kenn ku nekk dafay yokkaat 100 000 francs ci paasam.
Ñu soog a dem.
Parce que bus yu nekk foofu en même temps dañuy arnaquer xale yi.
Ci yoon boobu am na fa yeneen pirogue yi fa nekk, ay gaal yu fa nekk, parce que dafa bari ay géej. Dañuy proposer en même temps ñi amul xaalis yu ñu dolli bus yi, dañ leen di proposer ñu fay ci gaal yi pour traverser benn dex boo xam ni mun nga def pratiquement ay 18 kilomètres pour traverser. Et loolu lépp uniquement pour yóbbu la frontière États-Unis. Waxuma dugg États-Unis de, frontière lañ lay yóbbu. Léegi frontière ngay soog a wax ni, ngay soog a expliquer li la fa yóbbu, en même temps joxe adresse wala numéro téléphone kenn koo xam ku fa basé, ku am ay këyit, pour kooku man la aider ñëw jël si la. 100 ndaw yu départ, 20 yee egg, ñi ëpp dee nañu. Ñenn ñi taggatémbe nañu, ñenn ñi ñu ngi Colombie, ñii ñu ngi Bolivie, ñii ñu ngi Costa Rica, ñii ñu ngi Équateur, ñu ngi tag ci yoon bi. Donc ministre bi, xeex bi mu nekk en tant que ministre de l'Intérieur, il faut mu gën a approfondir ay enquêtes, ñu def ko comme ni ñu ko defee woon bi Sénégalais yi di yóbbu nit ñi Arabie Saoudite ak Koweït pour ñu defi wàllu jànq, te ñu ëpp ci ñoom ñu leen di torturer. Ndeysaan, kaawu Mbayang Diop ci la bokk. Man bi may alerté boobu, Mbayang Diop demagul sa Arabie Saoudite, ndeysaan. Lu ñu ma doon wax, waxul dëgg, waxul dëgg, dem ba di ma boolee gouvernement bu Arabie Saoudite. Lu ne def nañu ko pour que man benn chute la, man dama leen di spionner, dama leen di dénoncer. Moo ñëwee Sénégal, amul lu ñu deful. Am ci ñu ci arrêté, am ci ñu ci arrêté ñu ma xam, ñoo xamante ni bii woo nañu ma téléphone, wax nii dama tudd man ko, man maa tudd sa tur, parce que ki nga yóbbu moo ni diw moo ma yóbbu. Man maa tudd sa tur, bien sûr, parce que yaa ko yóbbu. Moo wan ay agence, ay policiers, parce que ay agence fictif la ñu woon. Dama ci impliqué, dama ci liggéey bu baax a baax a baax a baax avec les forces de l'ordre. Les mêmes phénomènes nag mu ngi am Nicaragua, les mêmes phénomènes mu ngi continuer. Tey yoonu Nicaragua bi jaxase na famille yi comme ni yoonu Arabie Saoudite doon jaxasee famille yi. Oui, jaxase na famille yi, parce que ñi xam dañuy informer ñi xamul, ñi xamul foog ni dañu leen a bañ, iñaane leen.
Alors que demeewul noonu.
Immigration clandestine, njombe yi muy def Sénégal, defe naa ni ñëpp war a àndandoo ci xeex bi, jàppale ci ministre bi, mais en même temps ñu def ay cours, ñuy jàngal nit ñi. Collectivité territoriales yi nañu ci impliqué wu, nañu ci impliqué wu. Mooy li ma doon wax barki démb rek, c'est-à-dire que mënoo toog di bàyyi sa doom wala sa rek muy def li ko neex. Su bëggee génn, génn, fu mu bëgg a dem, dem, ba ci voyage boo xamante day taxaw di la tàggu naan la damay dem Barcelone wala ma dem Barsaq. Mais loolu détail la. Loolu mooy xam ñàkk xam. Def naa ci benn édito, la sacralisation de la vie. Ñuy fo ak dundu nit ñi ci anam goo xam ni doo comprendre. Ba ndaw li dañu koy wax ni ko demal nga fowee ak sa dund, parce que da nga war a tekki, tu dois être un millionnaire. Waaw, ñi dem lu ñu la tanee? Wax ma la ñi dem lu ñu la ëppalee. Ñi dem lu ñu am ci ay millions ki milliards, gaa yaa ngi toog fii di ko am. Mais ndaw ñu bëgg a tay la seen bopp noonu. Mais mu nekk phénomène bu fi kenn mënta jëlee, parce que dafa am ay nit yoo xam ni ci loolu la ñuy nekk ay millionnaires, ci la ñuy amee oto, ci la ñuy takkee jabar, ci la ñuy tabaxee ay kër. Jël benn gaal, dépensé ci 15 millions wala 12 millions, gagné ci 100 millions, c'est un job boo xamante ni bii boo ko maîtriser doo ko bàyyi. Mais question bi ma doon laaj mooy ñen ñooy tabax gaal yi? Mais bu ñu tabaxee gaal yi, ñen ñooy recruter les jeunes pour xamal leen ni am na gaal guy waaj a départ Kafountine? Kan la kuy joxe information? Eh, bul fàtte nii am na benn pirogue bu jógee woon Bargny te suux fii nga xam ne mooy Jaxaay. Temps yooyu mooy ci fan yi mujj ci nguuru Macky Sall, te ñu xawoon ko banaliser, te néew yi doon teer ci géeju Jaxaay bi, yaa ngi fàttali.
Mooy 275
245 la defe naa.
245 ou 275.
Waaw, 45, 75 daal. Mais Xalifa, gaal googu, selon les informations, nee nañu am na ci ñu dem ñoo xamante ni bi, mais dagguñu paas. Dañu leen a wax ni leen gaal day dem, dem leen, ñun ñoo leen assuré, on a réglé nañu lépp.
Xoolal loolu.
Ba am ñu doon avancé ay phénomène, am na ñoo xam dañoo bëgg ndaw yi am carte électeur génn pour bañ a voter. Donc ci wàllu enquête bu ñu ko approfondir, phénomène bi dafa ëmbaale lu bëree bëri ñu ciy liggéey, ñi ci du nangoo perte. Te avancé woon nañu ci ay tur yoo xam ne ay tur ay rakk ministre yoo xam ne enquêtes yi am na yu ñu ci doon avancé. Xëy na mënuñoo génn yépp ci kaw ci enquêtes yi. Mais boo amee ay sources, waxtaan ak ñi nekk ci biir, li nga ci am ci information dafay jéggi dayoo. Mais ñan ñoo doon financé ñiy tabax gaal yi?
Même ay opérateurs économiques bàyyi. Ay opérateurs économiques yu nekk ci commerce bi jàpp ni benn deal la bu ñu mën a lekk léegi benn 50 millions, ils dépensent 15 millions, ñu jox leen 75 millions après, wala ñu jox leen 65 millions ou 55 millions tout de suite à l'espace d'un mois. Du ñu hésiter pour dugal ko ci, parce que dañ naan li suuf di gaaw gaaw gaaw, lii moo gën a gaaw suuf.
Seen yoon nekku ci nit ñi.
C'est ça, voilà la réalité. Moo tax ma ni gouvernement bi fokk ñu impliqué wu bu baax ci xeex bi et jàppale ministre de l'Intérieur, mais population bi en même temps coopérer ak ministre de l'Intérieur pour ñuy dénoncer ce qui se passe, pour ñuy affronter ndaw ñi, di leen def face, ñu bañ a tayle seen life. Ñu bañ a tayle seen life. Xalifa, lépp lu ma wax ma dund expérience. Man am na ku ma xam ko bëggoon a yóbbu sama deret, je l'appelle directement ni ko buy dugg roppalaan ma lay porte plainte, parce que rasulillahi ci jour bi mu war a demee. Booy ba léegi du ma tudd, du ma nuyu, je m'en tape.
Ndax loolu.
Man maa woo ki koy yóbbu ni ko buy dugg roppalaan ma lay porte plainte, ba mu dugg roppalaan set, parce que yow yaa ngi koy yóbbu à une destination inconnue. Na dugg roppalaan set, buy dugg roppalaan ma lay kalaame. Et na père de famille yëpp def noonu, na grand frère yëpp def noonu, parce que ñun xam nañu fi ñuy dem ni du destination bu baax, du ñu yegg, dañuy dee. Nga seetaan ko xale bu tudd naa la Barza wala Barzax, su ma xamee bi ngay dem kii moom gaal gi lay dem police ni ko jàpp ko tel date day dem. Seetaan bi moo ëpp. Loolu moo tax ngay seetaan yooyu ci la ñu nekk ba tey. Dañuy taxaw ci benn ville, gis benn ñaari xale dong, ñaari xale kese yu nekk ci benn Jakarta, gis ko wékkoo saagam nekk ci beneen Jakarta, ñu dab ko, gor ko jaasi, ñépp toog di xool, ñu gor ko jaasi, jël saagam, dox ndànk yéegaat ci Jakarta bi, avancé, te kenn du leen tudd. Seetaan bu metti bi la. Ñetti ponkal xajuñu ci ku yor jaasi, juróomi ponkal u fukki ponkal lay taxaw di seetaan. On a ce problème. Ni ñuy seetaane action yi ci mbedd mi, nañuy seetaane action suuf yi, souterrain yi. Ndaw yi di tay la seen bopp ci géej gi. Néew na gaal gu départ te nit ñi yëguñu ko, mais ñoo koy bañ a dénoncer et c'est dommage.
Voilà, mu ngi doon justement beneen point aussi boo xam ni daal nañ ko laal. En tout cas ca Saint-Louis gis nañu armée.